Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seen internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaan bu baax a baax, di leen bëggee. Ilaya xaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Boo déggee loolu nga xamante ni bii borom mbind bu réy bi, ki nga xamante moo di si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mu la ñu war a waxtaanee xasidaam yu màgg yu tedd yi nga xamante ni bii bind na ko. Ñu ànd ceeg Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, muy borom xam-xam bu sell bu yiw. Di nuyu ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci kër gi, Serigne Cheikh Tidiane Mara Dafe, maa ngi leen nuyu di la kontaanee bu baax a baax. Ñu nuyu Baye Jili Fall, borom def gis, waaye borom boo di FTV, ñu koy nuyu di ko kontaanee bu baax a baax. Balaa ñoo jàll fenn, dañuy jox Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, mu nuyonte ak ñi lay seetaan. Serigne Tafsir Ndiaye, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xasiidati faaxat xasaayid alkiram wali taquudu abadan xayral maram. Jërëjëfe Sëriñ Tuuba, eskey Sëriñ Tuuba, cey Sëriñ Tuuba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin. Sëñ Asan, ñi ngi lay ziyaar bu baax, di la ñaanal ak tawféex, di jël ziyaar bi nag di ko teg ci loxo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu jàllaleen ñu ko ci mbooleem xalifa yi nekk ci réew mi. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, yàlla na suñu borom guddal fanam lool. Di siyaar mbooleem waa BDF TV, sëñ Cheikh Tidiane Mara Dafe, di ko siyaar bu baax, Baye Jili Fall borom def gis. Jërëjëf.
Macha Allah, nuyoo bi am na sens, am na importance. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax ci sa yitte bi nga xamante ne am nga ko, ba buñ la soxlaa nga bàyyi lépp li nga jàppoon nga ñëw fekk suñu fii. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, Seex Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér. Waaye ñu war a waxtaanee xaside yi, Serigne Tafsir Ndiaye. Waaye boo nee xaside yi nag, dina am sama waay joo xamante ne sama xarit la, muy maam Serigne Diop, doomu Penda Ndiaye ak Makhtar Diop, sama waay, sama xarit, sama xarit, ñoo yorondoo. Macha Allah, bu ma demee Jurbel këram du ma fa jug, xaside yi rek la bëgg. Maa ngi koy nuyu di ko kontaane bu baax a baax. Mais Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, an première question mooy ana lu waral ci Ahmad Bamba indi xaside yi?
Jërëjëf sëñ Assane, dañuy am mbégte lool nag ci laaj bi ñu laaj ci xasaayid yi. Waaye mu mel ni danga laaj ana lu waral sëriñ bi bind xasida yi. Kon xëy na sëriñ bi moo xam lim ci jublu, waaye jàpp nañ ni ak cant Yàllaa gi ci, waaye it nag tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko bégal a ngi ci, waaye it bokk na ci it xeetali jaam ñi mi ngi ci biir xasaayid yi. Te benn bu ci nekk nag danañ ci ñëw. Mu mel ni boo xoolee bi sëriñ bi di junju naan ashiinu mujamatan wal kaafu warraau lirraai wal baa'i wa huwa al baau warraau, nga xam ni boo xamul waxi sëriñ bi da ngay yaakaar ni waxul dara, te fekk booba am na lum ci junj. Nga xam ni ashiinu wal kaafu warraau, nga xam ni mooy sukkuru, kon cant gi ma la doon wax day dikk. Arraau wal baau mooy rabbu, nga xam ni kon mooy borom bi, suñu borom.
Suñu borom subhaanahu wa taala.
Xam ni buur boobu. Nga xam ni albaau warraau mooy barru. Kon maanaam sukkuru li rabbil barri, maa ngi sant Yàlla. Kon li ma la doon wax mooy xasida gi, gis nga ak sant Yàlla da ciy ñëw. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it bokk na ci bég gi nga xam ne suñu borom bégloo na ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ba di ko reeloo ci mbindum sëriñ bi. Te xam ngeen ni yonent bi moom ak reewam day dàq ak lëndëm, waaye it moom day muuñ, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na Sëriñ Tuubaa wax ni addaxaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxzi aduwallahi. Kon sunu borom reeloo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam reegoo xam ne nag kenn xamul fu mu toll, nga xam ne da ko muñ loo yonent bi bég lool. Mu mel ni yonent bi dañ koo laaj nag ci bég gi nga bég, ana ci lan nga bég? Mi ne damaa bég ci xettali gi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa da koy xettali mbindeef ci ak mbindam. Loolu nag day mel ni lu mel ni farixa xayrul basari bi xattiyal mubassiri, ak lu mel ni farixa xayru mursali bi xattiyal muassali, ak lu mel ni isa katabtu farixal muzammilu.
Nga xam ne day méngoog loola, nga xam ne kon mbégum yonent bi, kon gis nañ ci ak sant Yàlla, waaye gis nañ ci mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gis nañ ci it xasida yi day xettali jaam ñi, yóbbu leen ci ak texe.
Ndeysaan, Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaan ko borom jumaa ji, defe naa leerale am na solo ci ñi nga xamante ni bi ñoo toog fas yéene xam lu waral si Ahmad Bamba indi xasida yi, tagg ci yonente bi ak sant Yàlla. Macha Allah, leerale am na solo, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax ci sa xam-xam. Mais balaa maa ñëw ci deuxième question, damay nuyu Serigne Mourtada Mbacke. Serigne Mourtada Mbacke ma nga ba Touba, sama xarit boobu xamante ne bii sama yaay moo nekkoon ndeyu daaraam, ñu yoroondoo fële sa Jurbel. Maa ngi koy kontaanee, daf la bëgg bu baax a baax. Ak Soxna May, Soxna May alalu Serigne Saliou, yaay faalu tox fatu, sama doomu bàjjen, maa ngi lay nuyu di la kontaanee bu baax a baax. Mais Serigne Tafsir Ndiaye, deuxième question bi. Lan mooy njëriñu xaside yi?
Jërëjëf.
Yi boo ko dee jëfandikoo, lan lay def si yow, njëriñ li?
Jërëjëf, dañuy nuyu sëñ Modou Fall Yacine, di ku jàmbaare, jàmbaari Sëriñ Aydara moomu nga xam ne yaakaarul ku dul Maam Thierno. Di ko ñaanal ak tawféex, jëmm ju baax la, teraanga gu ci nekk dana ko def ci suñu jëmm yi, bëgg jàngkatu xasaay di bëgg ñi nga xam ne dañuy waxtaanee mbaaxuk sëriñ bi. Di ko ñaanal ak tawféex. Mu mel ni sëñ Asan, yàlla na sa jàmm yàgg, suñu borom kàttanal la. Bu ñu demee ci wax ji nga xam ne sëñ Abdou Xaadar waxoon na ko ci njariñ yi nga xam ne nekk na ci xasaayid yi, xasida gu mel ni Jaalibatul Maraaxib, sëñ Abdou Xaadar nee na day joxe mbooloo, waaye it day tarbiya.
mbooloo,
Fi mu ne bari na ñoo xam ne ñi ngi wër mbooloo, waaye kii mbooloo mi mu lay jox mooy mbooloo mi gën ci mbooloo yi, mooy mbooloo moo xam ne dañuy tegu ci ak njub, mbooloo moo xamante ni la nekk ci seen xol mooy jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ak mboolem koo xamante ni kat yaa ngi ci ak yiw.
macha Allah,
Waaye bokk na ci day tarbiya doomu aadama bi, defar doomu aadama bi ba mu mën a nekk ci société bi di dund dund gu dal, dund gu teey. Waaye bokk na ci it xasida gi nga xam ne mooy Rabbi bi ma yasro, day tax a féete kaw sab noonu. Nga xam ne buñ la doon fexal, di la fexeel, di xëy di la fexeel it, boo xëyee di jàng xasida ak Rabbi bi ma yasro, suñu borom dana la dimbali ba nga xamante ni kat sa noon yooyu saa su nekk yaa leen di féete kaw. Lu mel ni xasida ak Nuuru Daarayni.
Nuuru Daarayni.
Nuuru Daarayni, ci li nga xam ne Serigne Saliou Mbacke wax na ko, nee na day gan nit ki ci jaamu Yàlla ak sopp Yàlla. Fi mu ne bu fekkee ni da ngay durus xasida googu di ko jàng, mujj gi sa xol lépp day jublu borom bi subxanahu wa taala. Bokk na ci Matlabul Fawzayni moom it noonu, nga xam ni tey ba tey it day joxe mbooloo. Matlabu Sifaa yi day faj, nga xam ne lu bari lépp lay faj. Sëñ Mbàkke Buso nee na ba ci koo xam ne sax am xelam daa tàggoog moom. Maanaam daal sëñ Yaasan, xasida yi daal boo ko toppoon njariñ yi bari na. Bu ñu ñëwee rek ci lu mel ni sax alaaman, wax nañ ni ki nga xam ne da koy jàng, saa yu toogee di ko jàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jël ab loxoom teg ko ci bopp ba ba karam yi noppi. Xoolal yooyu rek, nga xam ni bari na daal ay ngëneel yoo xam ni ñi ngi ci xasaayid yi ak tawfiix la.
Macha Allah, Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaan ko borom jumaa ji, xam naa waxtaan bi neex na, mais bëgguñoo bàyyi. Mais dañ lay jox dernière question bi rek. Après ñu tëj jotaay bi ndax ñun ñuy signaler temps ci kanam. Mais lañ mën a def ba jëriñu ci xaside yi?
Waaw, dañuy xam ni xasaayid yi moom ndëndal buur la, kenn du ko tëggal baadoo la.
Ah, ilaha illallah.
Bari na ñu bari am na lu ñuy boole ci xasida yi, bokku ci. Am na ko mës di yëkkati xasida gi, am nu muy def baatam. Sëriñ bi laaj ko lu mu ci jublu, mu ne ko: "Mbàkke, xanaa neexal ko." Sëriñ bi ne ko: "Suukar nañ ko, xorom nañ ko." Kon xasida gi moom li ci sëriñ bi def, de boo ko sellalee, Def nga lépp, mën nga cee am lu nekk, ndax dafay yóbbu nit ki, jaamukatu Yàlla bi, ba nga egg ci Yàlla ci lu dul wéet.
def na lépp.
Ndax gis nga lu mel ni tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abxa kama ana. Te it nag beneen bi mooy fi may daanele mooy li sëriñ bi wax ni it nag ni iza katabtu ihtaza arsul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaxi.
Bu may bind aras day jaayu, malaaka yi di sàbbal. Kon yooyu yëpp nga xam ni dafa nekk ci xasaay di, yow mi koy jàng war ngaa am yeneen melokaan gu sell goo xam ni moom ngay yor. Jërëjëf.
Ndeysaan, Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, xam naa ne xasida yi duy caaxaan, xasida yi duy caaxaan, bay boo ñu fonk ko te jàpp ko bu baax baax. Mais Serigne Tafsir Ndiaye, kontaan nañu ci fekk si gi ñu fekk si tey fii nii ci BDF TV. Saa suñ la soxlaa di nga bàyyi yitte yëpp nga ñëw fekk si ñu. Mais lan ngay tàggatoo ak xarit ak mbokk yi lay seetaan?
Waaw, damay ñaanal ñëpp ak tawféex. Di ñaan suñu télé bii di BDF TV, yàlla na suñu borom yokk ñoo kàttanal.
Amiin, amiin.
Ndax ay jàmbaar rek a fi dajaloo. Ñoo xam ni dañoo man li ñuy def. Te it nag dañoo am soppe boo xam ni saa su nekk daf ñuy topp, muy soxna Olimata Ñang. Di ko ñaanal ak tawféex ku baax. Kaolack ñu ngi koy siyaar bu baax. Di siyaar bu baax it nag ku mel ni sëñ Mody Jara sama xarit. Sëñ Massamba Li ak ku mel ni sëñ Assane Diong. Nga xam ni teraanga gu ci nekk dañ ñu koy defal. Taalibi sëñ Xabaan booba. Ku mel ni it sëriñ Naar Ndiaye, nga xam ni portable bu rafet la ma jox, ni ma dee ci def xasaa yi di. Maa ngi koy ñaanal ak mboolem famille Ndiaye Latir. Jërëjëf sëñ Assane.
Ci jërë ngeen jëf mbokki ami sax internet BDF TV, tey lii lay indiwoon ci émission xasida yi, ñu fas yéene woon waxtaan xasida yi, waxtaan wu gàtt rek. Mais damay nuyu ki nga xamante ne moo di Mouhamadou Ndiaye Teranga iPhone, sama xarit bi nga xamante ni maa ko bëgg. Man Ndiaye maa la bëgg, xale bi nga xamante ne moom bëggul ko dul boppam, waaye man maa la bëgg. Ndiaye Teranga, xale bu baax, am jom, yaru, ndeysaan, nangoo liggéey, teral ndey teral baay. Mouhamadou Ndiaye Teranga, gis naa teranga yi ñëw ci man. Jërë ngeen jëf mbokki sa ami seen internet, ba beneen yoon incha Allah. Jaare ngeen jëf.